Wax awma ci benn preuve. Adji Sarr laa doon waxtaanal, daan na wax ak moom, dégganteeg moom téléphone, dégganteeg ñi nga xamante si nii waaw jege nañ gouvernement bi, waaw ba ci ay gàddu kooram. Mais Sarr kenn laalu ko. Adji Sarr scénario rek lay def.
Kii di Adamo gën a dëggal dossier bi nga xam ne moo dox ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, deal yi nga xam ne moo ci daan am. Kon Adamo leeral na deal yi. Lii lañ naan nag àtteb Yàlla sax moo gën àtteb nit. Nañ déglu Adamo te ñëw li mu wax ci ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko ak deal yi nga xam ne moom la ko Adji Sarr doon def.
Wax awma ci benn preuve. Adji Sarr laa doon waxtaanal, daan na wax ak moom, dégganteeg moom téléphone, dégganteeg ñi nga xamante si nii waaw jege nañ gouvernement bi, waaw ba ci ay gàddu kooram. Mais Sarr kenn laalu ko. Adji Sarr scénario rek lay def. Ousmane Sonko mii xam nga ne xoolul Adji Sarr, mais ñoom comme que dañuy politique te ñun luy jàppale suñu leader ak politique, bu ma contrer Ousmane Sonko, mais du ma nangoo far ci Ousmane Sonko, damay bëgg lii naqari waa kër Ousmane Sonko ma di ko wax ak di ko def. Mais ku waxal Yàlla rek xam ne dossier bi lépp ay tuul la, lépp ay plan la, lépp ay kàcc la, lépp ay fen la. Adji Sarr nekkul ci dëgg tey, nekkul ci dëgg ëllëg.
Donc da ngay dëggal. Da ngay dëggal.
Dëggal ne maanaam Sarr nekkul ci dëgg.
affaire bi
Ousmane Sonko defu ko dara, mais lépp ay plan pour daaneel Ousmane. Ba xamee ne Ousmane mii nag Yàllaa ko samp nii oto daaneel affaire yi di feeñ ndànk-ndànk. Waaw, lii nii ñu ko def loo Awa Balde nañ ko njëkk a sant.
Adamo ginnaaw buñ ko dégloo ba pare, ñu gis ni ki nga xamante ne nii kat moo di Adji Sarr dafa doon deal, ndax li nga xam ne ñoo di état de Sénégal bi fi nekkoon bu njëkk bi, ancien régime bi, ñoom dañ daan deal ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, daan wut nag ay influenceurs pour ñu leen ci jàppale, ku ci mel ni Adamo. Ndax Adamo dégg nga li mu wax, moom xam na ni dossier bi dara nekku ci, mais comme àndut ak Ousmane Sonko, faaw dañuy jéem a xool nu ñuy dóoree ci kaw Ousmane Sonko. Lii nag nekk loo xamante ne nii lu ñaaw la, moo tax gars yi heure buñ naree bàyyi patriotes yi di wax ni lii kat mbir mi dañ ko war a àtte, parce que tellement buñ ko àttewut tamit dëgg ji du leer, parce que mënuñoo nekk ci yoo xamante ne ni ay politique rek moo ko lal, ay bakkani nit wadd si. Donte ka président Diomaye sax taxaw na ni dafa bëgg a maam ñi nga xamante ne nii mooy famille victime yi mu tàmp leen, maam jox leen dara, mais loolu nekkul li gënal ñi nga xam ne moo di famille victime yi. Donte ka dàmp am na solo trop, mais dañ leen a war a àtte, kenn ku nekk xam fi nga féete, ku ci def erreur ñu jàpp la tëj la ba ëllëg lu mel nii dootul am. Mais bu fekkee ni état bu ñëw def lu ko neex, rey ñu la neex, après ñooñu ñu dàmp leen, beneen état bu ñëwee day am fitu def ko parce que dara du ko ci fekk. Comme état bi képp koo xam da ngaa takk ci mbirum Adji Sarr mi, dañ laa war a teg ñu àtte la, àtte la. Loolu mooy li nga xam ne mooy li Sénégalais yi di laaj, loolu la Sénégalais yi di ndamaan, mooy képp koo xam da ngaa takk ci mbirum Adji Sarr mi dañ laa war a teg ñu àtte la. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy li Sénégalais yi laaj. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey laal cloche de notification, vidéo bu ñu dugal ngeen mën a bokk siñ si njëkk a jot.